Stade bi nga xamante ni war nañ koo inauguré, Macky Sall jël stade bi tuddee ko ki nga xamante ni moom mooy l'ancien président de la République, muy Abdoulaye Wade. Noo gisee acte boobu?
Ah, loolu rafet na. Laye Wade moom mérité na sax lu raw stade pour man. Waaw, raw mérité na lu raw stade. Laye Wade dafa liggéeyal Sénégal, parce que li mu fi def ba léegi mu ngi tege. Ñaata président moo fi jaar? Ñun lu ñu fekkee suñu génération, li mu fi def, Macky Sall moom mi koy tuddee sax defu ko fi.
Ah, man ne sama gis-gis moom rafet na quoi ci niñ ko tuddee, wax dëgg Yàlla, parce que bu ko defee rek daa fay naar bi xoromam quoi. Waaw, parce que boo dégg bu ñëpp ba xamee Macky Sall, grâce à Abdoulaye Wade moo tax quoi.
Non, man rafetlu ma ko moom, déedéet. Man zone li ma gënal, Pape Mbodj la ñu koy tuddee. Waaw, mais da ko yeyoo rek, moom liggéey na tax ñu ko tuddee stade. Non, dëgg moom liggéey na ko, mais qualité ñoo bokkut. Abdoulaye wala politique la, kii wala football la. Mais football bu ci leneen gënee, balaa ñuy décorer kenn, dañu war a décorer ñi nga xam ne ñooñu tax a bëgg football. Parce que bu doon Abdoulaye rek, dañu xam football, parce que mosuñu ko gis mu football, ci politique la ñu xam. Mais Pape Mbow Diop nag, xëy na même bu dee benn fan it bëgg lañ ci football. Kon rafet na tefa fa état stade tombé mu gën a àddunaam, ñu war koo mën a tuddee ngir jëf ji mu jëf Sénégal ci football.